Liñ la laaj, c'est très simple. Góor jigéen yi ngay nekk di lëkkalool te benn yow am zozozo mu xam nañ ko ci nekkub yéeféer, nekkub góor jigéen. Ngay dend ak moom dëgg xaw ma noppil.
Góor jigéen du yéeféer.
Noppil, noppil, noppil.
Ah, loolu boo noppee boo waxee jëngal jumee lay fàttali.
Noppil. Mais yéeféer yi ñi nga xam ne suñu borom maam da leen faat ci diine d'islam, ñi ma wax ak ñoom ndax mbiru àdduna moo la ñor. Yow li ngay wax, xoolal sa diggante xaqulaay taala. Saa nga fi saxaaba, saa nga fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jël kàddu yi ñaaw jëmale ko ci ñoom, te bu fekkoon jamono Seydina Omar tàggal nañu sa bopp ak sa baat.
Bi ma ko njëkkee gis si restaurant boobu may fréquenté, ndax man fa lay añee, fa lay ne, fa mooy sama deuxième kër. Su ma nekkul sama kër, maa ngi sama taxi wala maa ngi ci restaurant boobu. Dama dugg bés, dugg fekk mu toog, ma dugg, asalaamaaleykum. Du moom rek laa fa fekk, fekk naa fa ñu ma xam, fekk moom xaw ma ko. Rek mu ne: "Eh, kii du imaam, eh, kii ak kii ak ko noboon nekk." Ma ne kii fu ma xamee ay nit su ànd ak benn Ma ne xaraamul nga déposé nit bu ànd ak ay góor jigéen.
Lan lañ la wax ci góor jigéen fu mu jaar? Fu mu jaar wala nga jaar fa, yéen a bokk yem.
Non, loolu xaraamul, yéen a xamul seen diine.
Nga ne xaraamul.
Xaraamul nga déposé góor jigéen, même moom kese sax xaraamul. Ma sama
Fu mu jaar, fu mu jaar nga jaar fa góor jigéen.
Loolu ban aay moo ko wax wala ban xadis moo ko wax? Ban aay moo wax loolu?
Liñ la wax yow
Amul, loolu amul, loolu amul ci islam.
Man daam benn question moo bëggoon a laaj. Parce que Imam Kane dafa wax ni si jigéen ak góor waruñu wéet pour boo waree jël taxi war a dem liggéey wala man mi nga xam ne damay jël taxi mooy liggéey. Waaye léegi man sama atte lan la?
Voilà, loolu dafa xaraam. Jigéenu tukki moom kese, jigéenu tukki moom kese dafa war a ànd ak maxaramam.
Waajur yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Bokkaale ku képp ku dee si bokkaale weddi safara nga jëm.
Non, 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 dama la laaj waajur yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yéen a ngi dégg sama question, dama ko laaj waajur yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu ñu nekk, fan lañ nekk?
Islam te ku deewul ci islam safara nga jëm.
Dégg nga li mu wax ci waajur yonent bi sallallahu alayhi wasallam?
Ngant Pape Mbaye bañ jàppal ngant sëriñ yi. Mu ma laaj pourquoi may jàppal ngant Pape Mbaye bañ a lappal ngant sëriñ yi xaar.
Non, Diop Fall daa jàkkaarloo ak yow ne la góor jigéen nga te weddi woo ko de.
Waaw, mais dafa ndànk. Ah, mais kii bu doon jaxase waxtaan bi. Wala ma bàyyi tontu laaj ba jàpp ngant sëriñ yi. Ba sëriñ bi kon nañu leen bàyyi jàpp ba bañ tontu sëriñ yi, parce que sëriñ yi.
Ñëwal, ñëwal ci yow Zozo ba ngeen nekkee ci benn restaurant.
Waaw, sëriñ moom kenn doon jàppal ngant parce que ñu bind bàyyi fi. Ay nit gëm.
Imam, déedéet. Imam, ñëwal, ñëwal, ñëwal yow Om Zozo ba ngeen nekkee ci benn restaurant ngeen toog.
Ok, léegi waaw, man a Om Zozo, déglu waaw, léegi man a Om Zozo.
Waaw, ñëwal.
Yow laa
expliquer foofu.
Waaw, macha Allah, léegi man a Om Zozo, Om Zozo.
Déglul fii, déglul fii laa la wax. Bu fi ñëw naan da ngay sëriñ nangam nangam. Wax naa la.
Non, non, ay question réponse ah.
Écoute, non, écoute rek. Yow nga nekk fi nga ñàkk fee nemale nag ñàkk fee nekk, waxtaan bi day continuer.
Yow day continuer, bien sûr.
Non, non, déglu rek, déglu. Liñ la laaj, c'est très simple. Góor jigéen yi ngay nekk di lëkkalool te benn yow am zozozo mu xam nañ ko ci nekkub yéeféer, nekkub góor jigéen. Ngay dend ak moom dëgg xaw ma noppil.
Góor jigéen du yéeféer.
Noppil, noppil, noppil.
Ah, loolu boo noppee boo waxee jëngal jumee lay fàttali.
Noppil, noppil. Li ngay wax nit ñi laa lay wax, noppil. Te yaa ngi nekk di lëkkaloog ñoom gës bu set, guddeeg bëccëg. Ngay nekk di teg, ngay nekk fi di teg fii ay jullit di leen wax wax ju ñaaw. Mais yéeféer yi ñi nga xam ne suñu borom maam da leen faat ci diine d'islam, ñemoo wax ak ñoom ndax mbiru àdduna moo la ñor. Yow li ngay wax, xoolal sa diggante xaqulaay taala, da ngay wër di tooñ te diine l'islam mënut a ànd ak tooñ. Yow xam nga sa bopp, yow sa bopp xam nga ni nekkoo ci diine l'islam. Yow mii sa bopp, yow bu fekkoon diine l'islam ñu ngi àtte charia comme bu njëkk ba niñ li nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la santaan, yow faatu nga fa yàlla yàgg na. Saa nga fi saxaaba, saa nga fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jël kàddu yi ñaaw jëmale ko ci ñoom, te bu fekkoon jamono Seydina Omar tàggal nañu sa bopp ak sa baat. Wax ak waxtaan gi ñuy waxtaan yow am na nu ñuy seet. Lim la laaj, c'est très simple. Yaa ngi koy dund ak ñoom ba léegi. Est-ce que mun nga ñëw ci yam wax ci wax jooju, mun nga cee wax wala mun loo ko? Mais sëñ bi, bu ma dégg nga ne sëñ bi, ah, ma wàccee la live bi nga dem, ñun ñu continuer ci lañ nekk te dinañ wax ci wax.
Asalaamaaleykum.
Est-ce que mu ngi leer? Voilà, bismillah. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, man dama am question boo bëggoon laaj Imam
Waaw, macha Allah, am na benn question ba pare, xaaral ma tontu question ba pare, incha Allah.
Ok.
Mooy Om Zozo, mooy Bouchra mu laaj yoon ndax lu tax jàppal bu sëñ ngant comme bëgg la ñu doon wax seen sëriñ yi dañ jàll. Kon léegi Om Zozo, maanaam bi ma ko njëkkee gis si restaurant boobu may fréquenté, ndax man fa lay añee, fa lay ne, fa mooy sama deuxième kër. Su ma nekkul sama kër, maa ngi sama taxi wala maa ngi ci restaurant boobu. Dama dugg bés, dugg fekk mu toog, ma dugg, asalaamaaleykum. Du moom rek laa fa fekk, fekk naa fa ñu ma xam, fekk moom xaw ma ko. Rek mu ne: "Eh, kii du imaam, eh, kii ak kii ak ko noboon nekk." Ma ne kii fu ma xamee, ma bàyyi. Après ñooñu di dem, waaye imaam dañu déposé ah, moo wax ñooñu ñoo ànd, ma déposé leen, ñu fay. Imaam da ngay jël si waat après. Bu dee jëlee naa leen, yàlla naa torox. Jëlee waatu ma leen parce que dama ne ñu mun jëli.
Te pourtant déposé nga leen.
Ñëwaat ci restaurant fekk mu toog, noppi ma daal.
Pourtant déposé nga leen.
Mais damay déposé kenn.
Lan moo tax?
C'est pas xaraam nga déposer ay nit tu ànd ak benn góor jigéen.
Lan lañ la wax ci góor jigéen fu mu jaar?
Ma ne xaraamul nga déposer nit bu ànd ak ay góor jigéen. Yow da ngay liggéey.
Fu mu jaar wala nga jaar fa, yéen bokk ya.
Non, loolu xaraamul. Yéen a xamul seen diine.
Nga ne xaraamul.
Xaraamul nga déposer góor jigéen, même moom kese sax xaraamul. Ma sama
Fu mu jaar, fu mu jaar nga jaar fa góor jigéen.
Loolu ban aaya moo ko wax wala ban xadis moo ko wax? Ban aaya moo wax loolu?
Liñ la wax yow.
Amul, loolu amul. Loolu amul ci islam. Fu mu jaar bu fa jaar amul ci islam. Loolu kenn waxu ko. Dagal leen Yàlla. Góor jigéen buy julli, bu deewee dañ koy jullee, dañ koy ñaan.
Ndeke yéeféer la.
Asalaamaaleykum. Man daa am benn question moo bëggoon a laaj, parce que Imam Kane dafa wax ni si jigéen ak góor waruñu wéet pour boo waree jël taxi war a dem liggéey wala man mi nga xam ne damay jël taxi mooy liggéey. Waaye léegi man sama atte lan la? Dañooy génne ci diine wala lan la? Ba pare boole ci fi may liggéeyee, ki may liggéeyal bu añ jotee, bu ma ko servir añ ba pare, dama koy servir kiyam ki vin mu naan. Mu naan. Waaw, xanaa kon liggéey bi dama koy bàyyi.
War a leeral, waroo ko wàcce.
Loolu laa bëgg ngeen leeral
ma ko. Imaam ñëw na, laajaat ko, laajaatal.
Mais seen affaire u xale yi mooy lan? Affaire u gone yi ngeen def pour la?
Mais imam,
Magum jëmm war a tëdd dina la tëdd di leen fo di leen xamal seen diine, xam leen dara si diine, leen xamal ngeen may wax.
Waaw, bàyyi leen ko.
Xamu leen dara si diine yi, xamu leen dara.
Comme nee na
Góor jigéen kenn fu jaar mooy lan? Loolu ban islam la? Góor jigéen fu mu jaar
Waaye léegi tontu ma imam, nga bàyyi xuloo bi, tontu ma, parce que man damay wàcc léegi, damay liggéey, fi may liggéey laa nekk. Li may wax, li may laaj, man dama la bëgg wax, man jigéen laa, man jigéen laa, damay jël taxi bu may liggéey.
Xaaral ma eggale question bi ba pare.
Taximan bi ci kanam la nekk, man ci ginnaaw laa nekk.
Fooy liggéey? Fooy liggéey?
Non, Italie laa nekk, nekkuma kii.
Italie nga nekk. Bi ngay dem Italie, yow kan a ànd?
Man kese maa ànd. Man sama jëkkër laa.
Loolu dafa xaraam. Jigéenu tukki moom kese, jigéenu tukki moom kese dafa war a ànd ak maxaramam. Yii ngeen def bëri dafa xaraam. Jigéen du tukki moom kese.
Léegi dama bëgg a laaj, taxawal bala ngaa continuer, taxawal, taxawal bala ngaa continuer, imam, pareegu ma.
Taxawal indi aaya bi ba pare. Soxna si, soxna Ami Cissé, ngir Yàlla, may ko, may ko, may ko, may ko, may ko d'abord, may ko.
Merci. Yow moom, yow xoolal, yow.
Indil aaya bi wane ne jigéen kese mu tukki dafa xaraam. Indil aaya bi.
Na génne aaya
bi. Waaw, yow xanaa coraniste nga? Yow xanaa coraniste nga?
Non, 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 génneel aaya bu ma coraniste la, dama bëgg
rek bu leen aaya, mais islam, islam Mais su xanaa def leen ndànk.
aaya bi.
Waa, indil aaya bi.
Ni ngeen defee seen diine yéen.
Ne noppi leen rek, bàyyi leen ko mu tontu.
Bu ngeen ay coraniste ba andil aaya di indi aaya, aaya, aaya.
Bàyyi leen ko mu tontu.
Islam aaya kese la.
Coraniste gi ñun ay jullit lañu.
Islam du aaya kese. Xanaa yéeféer ngeen, xanaa ay yéeféer ngeen tax Mbacke Sakho pare may wax nga am andi aaya.
Soxna Ami Cissé.
Imam.
Xanaa ay yéeféer ngeen yéen tam comme Mbacke Sakho.
Yow preuve lañ la laaj, preuve lañ la laaj.
Xanaa ay yéeféer ngeen comme Mbacke Sakho.
Indil aaya wala nga indi hadis.
Jàpp ngeen diine bi métti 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 ba nit ñi mënatuñu dund, mënatuñu liggéey, mënatuñu dund tey bi ngeen ñuy bëgg a rek safara ak àddina, ku ne ngeen lakk ku ne ngeen yóbbu ko safara.
Soxna si, noppi,
May leen nit ñi jàmm. À la fin bi ngeen nit ñi duñ dund sax dund bu tranquille.
Soxna Ami Cissé, may ko, may ko, may ko mu indi hadis wala aaya ngir Yàlla, bu ko may porte de sortie.
Kenn xamul diine lañ nekk, kenn xamul ci safara lañ nekk, kenn xamul ci àjjana lañ nekk. Fatt ngeen nit ñi.
Soxna Ami Cissé, s'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît, dañ la ñaan.
Di nga tontu nit ñi di nga ma tontu de.
Waaw, ñun ñoo la ñaan, ñun ñoo la ñaan ngir Yàlla rek, buñ ko may porte de sortie. Waaw.
Kandoor, Kañandoor.
Kan ñëwal nga indi hadis mbaa aaya buy wane ne jigéen kese warut a tukki dafa xaraam. Léegi loolu lañ la laaj, indil aaya wala hadis.
Kañandoor, yow la ñu waxal de, mun nga tontu.
Ah, man def naa tudd mu noonu de. Mu ma noonu tudd mu ko de.
Non, Kañandoor laa gis sa carte d'identité.
Ah, jullit dina fen.
Bàyyi leen imam mu tontu parce que ñun amuñu temps.
Ndax jullit dina fen, jullit dina fen.
Yow de ci fen nga dëkk moom.
Jullit dina fen.
Ngir Yàlla, sëñ Nabi, sëñ Nabi, sëñ Nabi, bàyyi gaay laaj ko, dama la ko ñaan rek ngir Yàlla, bàyyi gaay laaj ko imam.
Ngir Yàlla, imam,
Ci fen ngeen, yéen ci fen ngeen toog def leen diine la.
Tukki dafa xaraam.
Xaaral, Kañandoor, Kañandoor, waajur yonti salaa sallam fu ñu ne? Ubbi sa micro, Kañandoor.
Ñu sukkandiku si Muslim, Muslim.
Waxuma la Muslim, dama la ne waajur yonti salaa sallam fu ñu ne.
Waaw, déglul, dama laaj kañ. Ñu sukkandiku si xadis Sahih Muslim.
Yow lan Defal ndànk. Yow lan nga gëm? Waajur yonti salaa sallam fu mu nekk ci yow li nga gëm?
Andi xadis wala fu mu nekk.
Waxuma la yow lan nga, yow li nga gëm laa la, yow li nga gëm, waxuma la xadis, yow li nga gëm, waajur yonti salaa sallam fu ñu ne?
Li ma gëm mooy képp ku dee si dudul islam safara nga jëm.
Waajur yonti salaa sallam fu ñu ne?
Te waa yonent bi ne si bokkaale la ñu dee, comme seen sëriñ yu bëri ci bokkaale la ñu dee. Seen sëriñ yu bëri dee nañ si bokkaale ak weddi.
Waxuma loolu, waxuma loolu. Waajur yonti salaa sallam fu ñu ne? Man sëriñ si waxaguma de, sëriñ si saaga nga leen saaga waat. Waajur yonti salaa sallam
bokkaale, képp ku dee si bokkaale weddi safara nga jëm.
Non, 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 dama la laaj waajur yonti salaa sallam. Yéen a ngi dégg sama question, dama ko laaj waajur yonti salaa sallam fu ñu nekk, fan lañ nekk?
Islam, te ku deewul si islam safara nga jëm.
Waajur yonti salaa sallam fu ñu ne?
Deewuñu si islam, deewuñu si islam.
Fu ñu nekk? Waajur yonti salaa sallam fu ñu ne?
Si bokkaale lañ dee comme papa Ibrahima alayhi salaam.
Dégg ngeen ko.
Papa Ibrahima alayhi salaam si bokkaale la dee.
Kii ngeen di waxal ngeen jàpp ne jullit la, kii mu ngi noonu.
Waaw, lan moo tax ngeen wàccee ko? Mënoo leen ko bàyyi mu
Non, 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 soxna si, xaaral na, fii dafa am nu ñuy doxee quoi. Fii nekkuñu fi pour di waxantu waxi ñàkk fayda yi. Dégg nga li mu wax ci waajur yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lii kii jar na ngeen toog fii ngeen ne da ngeen di rey seen bopp, da ngeen perdre seen temps ci moom.
Mënoon ngeen ko bàyyi mu tontu rek comme dafa dëgër.
Non, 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 non.
Ngeen ko bàyyi mu tontu.
Non, non, non.
Yow nit ñi di liggéey chaque jour fii, di dem di jël taxi, dem di liggéey, ngeen bëgg ñu indil ay jigéen bu nekkee ci taxi bu day wéet ak day kakkataña ay wax yu daanu ci sarit naan ma ay muslim ak ay Buxaari, ay ñoo xamante ni yonent bi bu mu deewee dee na ba ay maamaati maamaata maamaati maamam dee, ñooñu doog a ñëw indi bind seeni xadis ni fii lañ ko faree, fee lañ ko dajalee, fee lañ ko fee moo nettali.
Soxna si, yow xaaral, ni ngay defee kenn du ko def. Kàddu yi ngay jël tamit di ko jëmal ci yonent bi del déglu bu baax li ñuy wax. Ñun dafa am kàddu yoo xam ne dañuy baaxu di ko wax. Wax day rafet. Ñii bu leen topp seeni délire yooyu. Gis nga li mu wax jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay waajuram. Te nee nañ la ñi nga xamante ne yonent àggul si ñoom, ñu faatu ca la nga xamante ne faatu nañ ci, ñooñu ni ñu leen di àtte ak ñi nga àtte ñi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñun dafa àgg seen, maanaam li ko suñ borom yónni àgg na ci ñoom, ñooñu liñ leen àtte ak ni ñu àtte ne du benn. Kii waxu réewande la, du diine ji da koy mélange de gauche ak droite. Lii lañu gëm ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay waa këram presque boo xoolee ñëpp safara lañ leen yóbbu. Gëmul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gëmul kenn.
Nabi, damay ñëw foofu noonu. Dafa am problème ethnique bu gaa yi dugal ci religion l'islam. Problème ethnique boobu nag ñu bëri dañ cee yeewu wut. Xam nga soo demee lu mel ni Madinatul Munawwara, Yonent sallallahu alayhi wasallam demoon, dafa am benn waay boo xam ne dañ ko programmé woon, dañ ko war a fal mu jiite Madinatul Munawwara. Mu dem ba am yitte googu noonu, mu am bëgg-bëgg boobu, xelam yépp loolu la nekkoon. Yàlla dogal yonent bi daa di ñëw. Ba yonent bi ñëwee nag, nit ñi jiital yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Far fal googu ak nguur googu nag nekkoon ci biir xolam, waaye nit ñi mujjee wuñ koo def, ndax yonent bi mujjee na ñëw nangu dëkk ba yépp. Te yonent bi am doxandéemam ci biir dëkk ba parce que dëkku fa. Mais waa ji lan la mujjee def? Dafa mujjee bokk ci jullit ñi, waaye nag li muy bokk ci jullit yëpp nekk ci naafeqi la, dara gëmu ci dara, waaye comme que ñëpp dugg nañ, danaa ci dugg. Ñooñu bokk na ci ñi nga xam ne bokk nañ ci naafeq yi gën a mag, ndax ñoo doon jël information Madina di ko yóbbu fële Màkk. Ba yonent sallallahu alayhi wa sallam Yàlla wàcceel ko saar ngir leeral leen, suratul munafiquuna. Ça c'est un. Deuxièmement, ñi nga xam ne nii ñu ngi nekkoon Màkka, dafa am ñoo xam ne dañoo dem ba ci kanam mënatuñu dara ci lislaam, ndax am na doole, am na vague, yëpp jaxasoo na. Ñu ne ah, comme que ñëpp dugg nañu, nañ dugg rek, amuñu pexe, instant bi moom nañ nangu rek, on a plus le choix. Léegi nag ñooñu noonu nga xam ne dañoo dugg sans choix, Yàlla dogaloon ñoom ñoo yore woon nguuru Màkka, ku mel ne Abu Sufyaan ñoo yore woon nguuru Màkka, dugg ci sans choix, pexe amut, parce que ñëpp dugg nañu te kenn déggalatuñu keneen ku dul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Déggalatuñu nguur gi, déggalatuñu kenn, Muhammad rek la ñuy déglu. Kon moom mujjee yore nguur gi. Mais après, qu'est-ce qu'ils ont fait? Dañu dugg ci biir l'islam. Mais bañ duggee ci biir l'islam, lan moo nekkoon seen taxawaay yëpp? Mooy fexe jëlaat seen nguur gi. Kooku moo jur Muawiya. Muawiya mooy kan? Muawiya moom mooy ki fexe woon bañ rey Seydina Ali woon, karamallahu wajhahu. Moo xeexoon pour ñu faagaagal Seydina Aliou. Seydina Aliou mooy kan? Mooy cousin Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku problème ethnique la amoon, mais da koo jaarale ci religion musulman. Benn moom Muawiya, ñu yaakaar ne su demee dana jeex, mais déedéet, dañoo doggaliwaat mbir mi. Dañoo jël Yazid ibnu Muawiya, doomu Muawiya googu muy Yazid, kooku ñoo doggaliwaat famille yonent sallallahu alayhi wa sallam. Moo reylu Hasan, moo ko promettre ne jabar ji demal nga posone sa jëkkër ma takk la. Mu ne yow soo ma posonelee sa jëkkër, mu ne waaw, mu ne ko dama lay takk. Ndaw si dof bu mu dof dem jël poisonné jëkkëram. Mais ba mu ñëwaatee ci Yazid ibnu Muawiya ne ko yaa waxoon ne su ma rayee sama jëkkër dama lay takk. Kooku ne ko man xam naa ne sax mérité woo Asan di la takk, sakantuma yow, sakantuma ak man. Moom ndaw soosu noonu ba mu poisonné Hasan, ñu yaakaar ne moom Yazid ibnu Muawiya fan lay jeex, fa lay jeexale. Déedéet, Dafa dem fexe ba rey Hussein. C'est-à-dire ñoom problème ethnique lañ amoon, comme ñun ni ñu afee fi Joola, am fi Sarankulle, am fi Wolof. Problème ethnique noonu la amee arabe. C'est pas toutes les arabes ñoo bokk benn ethnique, dañoo am seen biir yi trans. Léegi nag problème ethnique boobu noonu dañoo am rage contre la famille du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, pour dëggal li nga doon wax yow Nabi sànq. Léegi nag rage googu, lépp luñ mën a def pour diaboliser la famille du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, moom la ñuy def. Moo tax wahabit pire, wahabit dëgg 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 dëgg, doo fekk mukk fu mu màggale famille yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doo ko mës a dégg. Du seen hadis, du seen dara. Te pourtant am nañ ci ay aay alquran yuy wax ci ahlul bayti, mais ñooñu bokkul ci point forum. Suñ waxee ba wax, kuñ ci xaw a màggal mooy Ababacar, Omar, parce que xam nañ ne yàpp du duñ benn ethnique. Ñoom ak Ousmane ñoo bokkoon ethnie, Seydina Ousmane bun Affan. Ñoom ñëpp ay Bani Umayya lañu. Donc pour nit ñi ñi yeewut woon ci l'islam, ñu yeewu ci loolu, xam ne ni problème ethnique bi fa amoon, rage bi amoon ci mañeelu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la ñu reporté seen doom yi nekk fii tey. Seen doom yooyu nag doo toog ba gis ne ñu ngi bàkk sëtu yonent sallallahu alayhi wa sallam. Wahabi li mu gën a bañ ci àdduna mooy nga taxaw nga ne ko shérif nga, man sëtu yonent bi la, xolam mooy bon. Kon maa ngi daaneele fii ba ci kanam. Waa kay nabi, jërëjëf.
Waaw góor, am na solo, am na solo, muy noonu. Donc lii pour ngeen comprendre histoire wahabi bu ñu dalee ci saxaaba yi jóge fa, maanaam li tax ñuy bañ toujours màggalu bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ngi noonu.
Ak ñu ngi lay ziar
Bañ bi nii la commencé. Donc ñii gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañoo ñëw pour saltel diine l'islam, particulièrement moom mii. Moom ku ko gis da ngay seexlu nekk ci islam. Du wax dëgg, mën na fen, mën na sos ngir sosal moom, ngir maanaam layal ci lim nekk. Koo xam ne yow da ngay saaga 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 saxaaba, saaga yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saaga lépp. Yow maanaam lépp, képp koo xam ne ku baax da nga koy saaga, amoo respect ci kenn. Sëñ bi, yow ban wax lañ mën a wax ak yow? Yow li ñuy wax kay mooy bu fekkee ne Wally Seck wala keneen ak keneen, ci loolu la ñu war a wax ak yow, du dara. Waaw, sëñ sëriñ yi boo leen saaga dootu ñu métti, parce que yow saaga nga ñëpp. Te ni ngeen ko gisee, paa la, mu ngi ay doomi jigéen yoo xam ne dañuy sol lu bon, tatoué seen yaram, duñu julli, di sol lu bon, mu ngi foofu nekk ak ñoom, amul benn njëriñ. Bu ñu commencé wax loolu ngay daw di lëkkaloo góor jigéen yi, di jël seen xaalis, di lekkandoog ñoom, di leen fréquenté guddeeg bëccëg. Fu góor jigéen ñi woote nga dem teewal leen. Ba pare yow nga ne da ngay liggéey l'islam, va jouer ailleurs. Waaw, respect moom day jiitu. Da nga war a tuub duggaat ci l'islam, da ngay tuub ba pare duggaat ci l'islam, nga doog a ñëw wax ci diine. Da ngay tuub.
Nabi, Man maa ngi wàcc. Question yooyu laa am rek doon ko laaj. Te comme tontuwuma te wàcc na, man maa ngi wàcc man.
Waaw Kumba, baax na, jërëjëf.
Ok. Merci, ciao. Bonne journée.
Merci, merci beaucoup. Da ngay tuub nga duggaat ci lislaam. Boo tuubee nga dem ñu jàngalaat la, yaag say mbokk ngeen dem jàngi. Voilà, lii moo loolu nga war a def. Mais tant que nekkoo ci diine lislaam, waroo di wax. Voilà, loolu bi yow mu leer ci yow. Waaye du ma fi toog di la seetaan ngay manque de respect nit ñi, di gëmloo nit ñi li nga gëm. Jàpp nga diine lislaam bi sikkim la. Yow bu ñu watee sa sikkim nga génn ci diine lislaam. Ñi amul sikkim nag fuñ ne? Gëmoo dara si li ngay wax, noqul fële kaña bi nga doon. Man awma yërmande ci yow. Man ba nga manqué respect yontu sa ak njabootam ak waa këram, ci laa pare say affaire. Lépp lu may wax ak yow, damay xool nit ñi rek laa ci rus, moo tax may wax yow, mais awma benn considération ci yow. Voilà, boo paree tuub ne tuub naa, dugg naa ci lislaam, ñu door wax, dégg nga? Voilà. Bëgg Sonko wala général ku bëgg a jël kàddu ñu jël, su fekkee ne kiiwul tamit ñu yëkkati jotaay bi rek, incha Allah.
Asalaamaaleykum Nabi.
Baa ngi ci jàmm.
Nabi.
Aleykum salaam.
Maa ngi lay ziar.
Dolli siyaar bu baax, sëñ Seck.
Di kontaan ci yow bu baax a baax a baax a baax.
Waaw góor.
Waaw, di nuyu maam Thierno Birahim Dama Dar ak jàmbaar yëpp, képp koo xam ne yaa ngi taxawu diine ci réew mi rek, maa ngi lay nuyu bu baax di la kontaane. Waaw, mbokk moomu génn sànq, li mu leeral am na solo te li mu wax mooy dëgg. Maanaam waa bi sëy problème mu ethnie la ñu am ba moom la ñu indi fii ci réew mi, ndax jàpp nañ ne li ñu toppee suñu sëriñ ci ku mel ni Cheikhouna Cheikh Ahmad Bamba wala tarixa yëpp, jàpp nañ ne problème mu famille la.
Ñoom loolu la ñu am problème mu famille, problème mu ethnie. Te li nga wax mooy dëgg, képp koo xam ne manqué nga njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku waruñ la jàppee jullit. Loolu mooy dëgg, parce que ku toll ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënoo koo jur ba noppi nekk nit ku bon. Loolu rek mooy àtte bi. Ku toll ni yonent bi kenn mënu koo jur ba noppi nekk nit ku bon. Yonent bi ku bon du ko jur, du bokk fu bon, Yàlla du ko wàcce fu bon. Kon mbokk moom li mu leeral ci waa bis yi ba moo rogalaat ba ci réew mi, vraiment ay rongañ la yoo xam ne vraiment dañ koo jooy depuis seeni maam yi ba seeni sët. Loolu moo am. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, kontaan nañ ci yéen.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen ziar bu baax a baax sax.
Aleykum salaam, jaajëf jaajëf sëñ Seck, am na solo. Général dolli ziar.
Bëgg Sonko, maa leen di ziar bu baax a baax a baax. Sabay Abdou, maa leen di ziar bu baax a baax.